Mbokki Sénégal, tey ñoo ngi fii ci parcu Bel Air. Wër nañu Ndakaaru, Pikine, gis nañu mécaniciens yi, gis nañu commerçant yi, saafonte nañu ak jigéen ñi nekk ci secteur restauration, commerce. Ñu ñëw fii nag ci ñi nga xam ni ñooy yëngu ci dénk yi, waaye gis ngeen borom saret yi nga xam ni ñooy liggéey ci secteur bi. Mbokk yi, Sénégal situation bu jafe la nekk, ndax jafe-jafe yi bari na, te li ñuy wax secteur informel war nañu engagé réforme yi nga xam ni mooy tax ñu stabiliser suñu économie. Mënuñu réew moo xam ni plus de 80% des acteurs de l'économie danoo nekk ci lu ñuy wax secteur informel, ñu bàyyi leen noonu, ñu bàyyi leen ak seen bopp. Mais réforme yooyu, ñi ko mën a def mooy Assemblée nationale. Assemblée nationale mooy réformer, gouvernement doxal. Waaye nag li ñuy wax askan wi mooy réforme yi baax ci secteur informel ba noo am accès aux ressources, mën a am taxawaay bi taxaw, législation yi leen war a muur, war leen a yiir, loolu Assemblée nationale moo koy doxal. Te nguur gi am nañu programme ci réforme yooyu, ndax secteur bi intéressé na leen. Waaye li ñuy wax askan wi mooy Assemblée nationale askan moo ko moom. Boo jëlee lépp nga jox ko nguur, mi ngi mel ni rek waaye góor joo xam ni da nga koo jox fasu naaru góor, bàyyi ko muy dem ak ngalaab gu dëgërul. Ba ngalaab gi sax bu dëgëree, bu fas wi màbbee dina tal leneen bu yaram tàngee lu dul téye ko. Moo tax ñu bëgg ay ngalaab yu dëgër ba nga xam ni ñu jox nguur gi bu ñuy doxal, li ñuy doxal nekk loo xam ni méngoo na ak li askan wi di xaar ak li askan wi di bëgg. Ñun coalition Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal, mandi ci ak Talla Sylla ak yeneen kàngam, danoo bëgg a nekk ñoo xam ni ànduñu ak nguur gi, ànduñu ak opposition. Assemblée nationale boo xam ni du nekk Assemblée nationale xuloo, day nekk Assemblée nationale boo xam ni ci askan wi dong lay toog di liggéey pour njariñam. Réew mi, économie bi doy na waar, te bu nu deful ndànk dina gën a métti. Kon nañ leen xool ni ngeen xam ni bu ngeen jàppalee Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal, dina mën a taxawal askan wi taxawaay bu gën a rafet pour que koom gën a am, mais jàmm gën a am, justice gën a am, réew mi gën a naat.
Salaamaaleykum waa Sénégal, mbokki Pikine, ñoo leen di ñaan ngir ngeen voté suñu liste bi Jëf Jël, ñu mën a takku liggéey Sénégal.
Waaw, yéen waa parc bi, ñun waa Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal ñoo leen ànd di leen ñaan ngeen voté liste bi, ñoo xam gën ko xam ci caabi ji. Waaw, moo ñoom liste Maguette Wade ak Talla Sylla. Te yaakaar naa ñii nii ku leen am ci ensemble bi, am ensemble boo xamante ni ensemble bu mucc ayib la. Ensemble bi nekkul ci yoon, ñu teg ñu yoon bi jëm ci yoon pour ñu voté leen, moo nekk suñu kaaraange ñu waa Sénégal.